Ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay. Ci Yàlla la ñu jógee, ci la ñuy dellu. Waaye tey Asi Mansour, l'islam ñàkk na ku rëy. Xam nga bu nit faatoo yoonu xabru yee mokk ka dem moo baax, waaye bu si gën digaale bare kam bàyyee baax. Tey sëñ Babacar moo dem, moo mujj ñëpp ci baayam. Am néeg boo ca fàtte sa montar, boo dikkee laaj ko ka la mujj ca néeg ba. Gaa ñi ko magoon te dem, lu ci waay soxla sëñ Babacar, Pape Malick nga ko laaj. Caat ku yónni yoon di nit ku baax. Bu ñëwee Touba fu muy dem daf may woo. Waaye li ma gën a marqué nag, dawloo sama yaram, bu yàggu rek daf ma woo téléphone. Kër numéro bi inconnu la, xaw feeñut.
Inconnu.
Man daal ni ma jël rek, mun ma Pape Malick Sy. Ma ne Ablaye Wali ma taxuma borom ndee ndekk la ci jaxaaw mbabaak maamu dari. Mun ma damaa jëm lu booru Louga, tollu peex, doon laaj boo fi nekkee ma jàdd ci yow. Ma ne ko ah si Malick, ay bu maa moo ne laaf. Munoo waaye yéen ji yegg na. Nga xool barki démb ci guy Masaalikal Jinaan, coono bi mu duggee ñaq tooy xet. Ma ne ko ah si Malick, ñaq baal ma. Mun ma déet, sama bisu maama toog. Mansour, kooku la réew mi ñàkk, Sénégal moo dem.
Incha Allah dinañ ci dellu soit yaatal ko lool. Maa ngi ci sama càmmoñ Oustaz Mohamed Mbaye. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi allazi bi nicmatihi wa jalalihi tatimu salihat wa bi fadlihi tataxaqaqu maqasid alghayati wa bi tawfiqihi tatanazzalu alxayratu walbarakatu. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diinan. Wasalaatu wasalaamu ala nasiri alxaqi bilxaqi talaati alxaqi bilxaqi min alxaqi ila alxaqi xaqu xaqaiqin walxaqu xaqahu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia alhuda bi hëddiin ila yawmi ddin. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kullu nafsin zaiqatil mawt. Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi sama càmmoñ Oustaz Kassé, sang bi Kassé, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax, Hadj Mansour, di nuyu bu baax a baax a baax suñu baay, sama ndijaay Alxaaji Abdoulaye Mbaye Peex, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Mboolem lu mu wax ci Pape Malick mën nañ ko wax ci moom, ndax moom it fédérateur la, këri diine yëpp ko bokk. Mbay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ni mu ko waxee noonu la rek, ñun ñëpp a ñàkk, te ki ñu ñàkk ku nekk mën na ko jaale sa bopp. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, tey ki ñuy waxtaane faw ñu dellu si ci moom, mu mel ni seetu. Ku taxaw ci kanamu seetu, sa bopp dong nga cay gis, waaye dafay wane nga génne lépp loo xam ni tilim tilim la wala gàkk-gàkk la ci yow, loo xam ni neexut a xool. Sëñ Pape Malick nekkoon daanaka seetu bi ñu doon xoolee Sëriñ Babacar Sy. El Hadji Abdoulaye Mbaye Peex wax na ko léegi. Boo ñëwee fàtte sa lëf ci néeg, ka mujj ci néeg ba nga koy laaj. Mu nekkoon caatu Sëriñ Babacar Sy, mu nekkoon itam fédérateur. Waaye ñu nemmeeku ci moom itam Sëñ Pape Malick Sy mu nekk nit ku am personnalité, te shaxsiyatul insaniya dafa am solo. Hadji Abdoulaye Mbaye Peex, nan nga mun a nga ñu mën a jàngatale tey dund gi nga dundandoo, remarqué ko muy personnalité bi sëñ Pape Malick Sy doon incarné ci dundam?
Juddu bari doy na ci am personnalité. Sëñ Babacar ma jur personnalité du ko romb.
Dëgg la.
Borom bu nekkaar ba ka jëkk a wuutu si jaaji Malick te doon ko wuuf ay rakkam, yàkkali Tiwaawan ba ku ne xaj ci téye tarixa bi ba fa ko bàyyam bëggoon mu yóbbu ko ba jébbal ko Cheikh Ahmed Tidiane, kooku ma jur doy na. Loolu nag mooy li fondation lépp. Waaye indil asukan selbe Abdoulaye Walimata Xumma, mu xam ko nag di ko doxaale, waaye nangoo toppe. Tey marale nañ ko xaritam, marale nañ ko baayam, marale nañ ko sëriñam. Def loolu sëriñ Cheikh mag doomi sëriñ Cheikh yi ku mu ci jox loxo dal naan sama sëriñ, ndax seen bàyyi la yaakaar. Te dégg naa ci si Habib Sy ministre léegi mu wax ni nee na ko àjjana li ma ci yaakaar mooy topp Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Waaye xoolal digganteem ak sëñ Abdou Aziz Al Amin ak fa mu ko teg ak lim ko doxal ak lim ko nangul.
Waaye xoolal digganteem ak xalifa bi tey, Serigne Babacar Sy Mansour. Tey bi mu ko tiimee jëppiwu ko de. Ñàkk na rakam ju baax jàngi. Ñu ànd def lu nekk, mu toog ci wetam. Waaye li ci gën a dawloo sama yaram, As Mansour, ba mu téye ci loxoom Njool Fuuta, ñu ko jullee ko, Njool Fuuta tiim ko te ñu tuddee ko sëñ Babacar.
Allahu akbar.
Xalifa bi ñu tuddee ko sëñ Babacar. Ñoom ñu tiim ko ànd ak rakk yi ak njaboot gi di ko jébbal sëriñ Cheikh. Njool Fuuta dañ koy ñaanal. Mag ko rek la ñuy wax, waaye kenn du ni maa la leneen tegu ci.
Nay dëgg la.
Kon ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour bu baax. Moom de mat na li mu doon. Bi mu toogee di si jaaji Malick, dafa jël léppam jox Pape Malick.
Waaw.
Ndax nag ab yéen da nga koy ànd ak say bokk. Moo tax tey maa ngi toogaale njabootu Xaadimu Rasuul yëpp.
Dëgg la.
Cheikh Mamadul Muntaha ñàkk na rakkam.
Waaw.
Commune Porokhane.
Dëgg la.
Ca sëñ Moussa Bachirou ba ci sëñ Muntaxa. Cérémonie officielle Porokhane, bu sëñ Moussa Bachirou masee génn sol gants yi, danaan nañ déglu Pape Malick.
Macha Allah.
Serigne Cheikh yónni ko mu ñëw Porokhane, moom rek la ñuy déglu. Diggam ak Cheikh Amadou Muntaxa ku ne gis na ko.
Dëgg la.
Ak fi mu ko teg. Waaye diggam ak kër diine yëpp, fu këru lislaam bu nekk bu duggee ñun jox leen ko cër. Marqué naa it nag leen. As Mansour, lu magam yi masa bari bari, bu ñu toogee bu yegsee ñu ni Pape Malick ngay wax.
Waaw.
Mat naa bàyyi xel.
Dëgg la.
Beneen nag fi may daanee la jox la, baayam bëgg na ko bëgg bopp amut àpp. Ni sëñ Babacar moom li muy gone gone daanaka jiite na ñëpp ci der bi lay jullee. Bu baayam di tëju tëjoog moom, buy bokk lekk bokk ak moom, buy wax wax ak moom, caat ku yónni yoon. Mooy Pape Malick.
Mu nekk lu am solo. Oustaz Mohamed Mbaye, nattu la bu dal ci suñu kaw. Ni ko Yàlla waxee woon: wala nabluwannakum min bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin min al amwal wal anfus wal thamarat wa bashir sabirina alladina ida asabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baat boobu rek moo ñu dese. Waaye nag faaw ñu nangu ñu tey nattu boobu ak wàññeeku kooku dal na ci ñun, ndax ki jóge ci ñun kenn la ci dina l'islam. Ban yëg-yëg la umma islam bi dund tey bi ñu jotee xibaaru fadduk sëñ Pape Malick?
Waaye yëg-yëg bi nu yëg, Mansour, mooy li ma waxtaan ak yow tey ci bëccëg. Papa, nit bu génnee àdduna da ngay dégg ay nit ni ku ñàkk yonent bi am foo ko teg, ku ñàkk, ku ñàkk, ku ñàkk. Mais yonent bi ñi ko daroon kenn gënu leen noonu ragal Yàlla, kenn ëpp leen woon xam-xam, parce que yonent bi ñooñu Yàlla moo leen tànn ngir ñu ànd ak yonent bi: Aboubacar Sadiq, Omar ibnu Khattab, Ousmane, Ali Ibnu Abi Talib. Mais bi nu tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekku fa Aboubacar, booba ma nga ca benn takkoom ca Aliya, booba moog yonent bi ñoo julleendoo fajar. Mais Mansour, pour maîtrise am du yomb, parce que jamono jooju Omar ibnu Khattab, yonent bi nee na bu ma nekkaatul woon yonent, moom mooy nekk yonent. Omar ci saa si dafa dof, amatul maîtrise. Seydina Ali ibnu Abi Talib nga xam ni boroom xam-xam la, papa, ay tànkam dañoo gafar, mënatul dox. Ousmane ibnu Affan ay noppam naqari. Mais booba téléphone xewul, lettre mënul gaaw, te Aboubacar ma nga ca Aliya. Mais kan moo ko tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñàkk sago bi ñooñu ñàkkoon sago, keneen ku ñàkkati ca jamono ja ngay ñàkkee, papa, ñàkk nga sago. Cofeelu Pape Malick nag, Mansour, yëg-yëg bi dama lay arrièreal tuuti benn jàngat, mooy Serigne Babacar Sy lu taxoon mu ñàkk sago ci Serigne Pape Malick. Xam nga loolu papa? Mooy benn, Seydi El Hadji Malick moo ko jur, waaye mu am taaw moom Serigne Babacar Sy tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Serigne Moustapha Sy Djamil mi tëdd fii. Mu amaat keneen tuddee rakkam mi bàyyi xalifa bi di Maam Mansour. Waaye teewul diggante boobu yëpp day way cofeel bi mu am ci bàyyam Seydi El Hadji Malick. Moom sëñ Babacar Sy way na xolam ni xol bi wa xal bi ya fil alaaxati xat ka faani ana wallahi xaqan fii ka faani, ni sama xol mayuma la nga am ak relation doom wala nga am ak relation soxna, kenn rek ngay am ak relation, mooy sama baay Seydi El Hadji Malick. Tourné waat way bakkenam ni bakken bi boo demee bay jeng na nga fexe ba jeng jëm ci sama baay Seydi El Hadji Malick. Ba tey tuddee gu ko doom milli li mawlaaya nafsi Seydi El Hadji. Amaat doom tuddee ki nga xamante ni mooy Serigne si Ahmed Tidiane Al Maktoum, mooy tuddee ko Cheikhuna Tidiane Chérif. Amaat nag tuddee Serigne Abdou rakkam, amaat doo koy tuddee Serigne Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Mansour. Looloo tax mu am cofeel ci moom. Ba pare li yéeme, bi Serigne Pape Malick tollee ci jël tarixa bi, muy baayam di Serigne Babacar, ñemewu koo jox tarixa bi. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne parce que sama baay laa ko tuddee, mënuma koo jox tarixa bi.
Ñu ne ko kan nga koy bàyyeel mu jox ko tarixa bi? Mu ni Serigne Cheikh. Looloo taxoon mu féetoo Serigne Cheikh, ni ko ginnaaw yaay borom tarixa bi, yaay Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif, demal ci sa mag mu jox la tarixa bi, waaye bul ko jàppee sa mag nag, jàppal ni moom mooy sa sëriñ. Looloo waraloon Serigne Pape Malick jël ko def ko muy sëriñam, ba pare yemalewu ko ak lenn. Moom ma benn tubaab mos na ñëw Tiwaawan ànd ak soxnaam, booba sëñ Pape Malick muy nekk tout tànk, pour wax la cofeelu sëñ Babacar.
Ko commissaire bi la.
Voilà, ànd ak soxnaam.
Ak doomam.
Ak doomam.
Mënu ko jëndal bàyyi, jëndal ma doomi commissaire.
Sëñ Pape Malick ci boppam daal ni ko: "Papa, dama bëgg nga jëndal ma kii doomu tubaab bi."
Commissaire ji.
Tubaab bi ñëw ànd ak soxnaam ak doomam, mu ni ko jënd na jënd xale bi, wax ko sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar, problème bi mooy sëñ Pape Malick lu mu bëgg, sëñ Babacar Sy def na ci itte. Sëñ Babacar mujj gi waxtaan ak tubaab bi ni ko ndax doo ko fi bàyyi ba Pape Malick nelaw ñu indil la ko. Noonu lañ mujjee ñaan tubaab bi, tubaab bi bàyyi fa doomam bi. Tubaab bi, sëñ Pape Malick nekk ak moom, nekk ak moom ba ni mu nelawee. Sëñ Babacar ni gaaw leen ngeen delloo tubaab doomam ndax dafa fonk doom. Loolu la sëñ Babacar meloon ci sëñ Pape Malick. Lu ñu gën a dem dinañ xam kuy sëñ Pape Malick.
Incha Allah, loolu di wane sax feeñ na ci jëmmam bi mu nekkee mag. Xam nañ ni intellectuel la, di lakk ay lakk yu wuute, te teewul mu am tarbiya bi nga xam ni dëddu na àdduna.